Monsieur le ministre, tey Dak Médina moo la seet si fii tey si Kër Macky. Te Kër Macky moom, foog naa fu ñu la fi bu ñu la fi fekkee moom mooy suñu jaan wàcc na. Tey nag dañ ñëw pour non seulement pour remercier la, mais dañ ñëw pour sargal la au nom de Dak Médina. Léegi nag dañu boole bu daaw bi ak bu ren bi pour ñëw tey wax la merci. Yàlla def nag ñu ñëw fekk fi mbooloo mi yëpp tey, dañ siy gën a bëgg tey fekk fi sa militants yi, ah, ñu jox la ko si seen kanam. Donc tey loolu moom mooy suñu tànk. Médina moo la ko jox.
En tout cas, merci. Donc Dak Médina ñu ngi leen di remercier, di leen gërëm. C'est vrai que da ngeen ma bett, fekk ma nekk ci activité, ñu xajal ko ci, mais comprendre naa lu tax ma bett leen, parce que yéen a ngi may wër, ma leen di daw, mu leen ma jàpp, parce que noonu la. Xam naa Lamine moom topp na ma fin d'année bi ak yëpp. Ma ne ko non, je préfère bàyyi espace bi, yeneen doomu Médina mën a aussi yëkkati kàddu. Mu ne ma xaj nga ci, ci nga bokk, donc nangul nañ leen ko. Mais vraiment gërëm leen ci seen démarche, mais saluer également ni ngeen di liggéeyee, parce que ñu ubbeeku ngeen. Man xam naa ci dara, parce que bu dul caméra ak interview, dañuy waxtaan lu bare ci seen liggéey. Ma ciy waxtaan ak yéen, te li ma ciy wax ak yéen ngeen ciy bàyyi xel. Donc dañ leen di ñaanal ngeen jëm kanam, di leen wan ni leen kontaan nañu ci li ngeen defal doomu Médina yi, boole ñu ci. Donc yàlla nañ ko mën a defaat ay déwéni déwéni déwén, mu gën a yaatu ba ñëpp jot ci. Diplôme bi nag dama koy jagleel samay camarades jigéenu APR Médina, jeune APR Médina, responsable APR Médina yi ngeen fekk tey ñu nekk en réunion. Donc ñoom laa ko dédié. Donc jox leen ko, parce que lu ñu def it ba ñu ràññeeku ci rek, ñoo nekk sunu kanam, nekk sunu ginnaaw, nekk sunu wet ndeyjoor ak càmmoñ. Donc c'est pour moi également l'occasion de les remercier après leur avoir souhaité les meilleurs vœux bi ñu tàmbalee réunion bi. Ma leen di souhaiter yéen meilleurs vœux, di ko souhaiter tous les habitants de la Médina. Amul xaj, amul seen. Doomi Médina yi, yàlla na leen Yàlla defal année 2023 wu jàmm. Di ko souhaiter tous nos partenaires, tous nos amis. Di ci beral loxo encore une fois jigéen ñi ak jeunes yi. Jigéen ñi, yàlla na leen Yàlla gunge, sàmm leen. Jeunes yi, yàlla na leen Yàlla ubbil ay perspectives ci wàllu autonomie, ci wàllu am xëy, ci wàllu am wér, wàllu mën a dimbali seen i wayjur. Yàlla na leen ko Yàlla defal.